Yi àgg ba fenn fi bañ ci wax ay waxi jël bakkanam. Fi ñuy jàllee ci beneen point bi pour jeexale actualité réew mi, Arona, dañuy dikk ak yow ci sortie Ousmane Sonko concernant wàllu contrat yi, renégociation bi, li fi régime yi jàll xañ ci contrat yi ak li nga xamante ni tey jii ni moom def na ko taxaw seetlu ak xëy na ëllëg gi nu jëm, ndax xëy na bëri na milliards yi nu perte ci suñuy ressources yoo xamante ni vraiment ñoo ko moom, war ko jëriñoo, mais chaque fois on est lésé par rapport à ces ressources là. Buñ ci mënee dikkaat, nga defal ñu ab décryptage sur ce point, Arona Niang.
Renégociation des contrats, ñoom ñoo xam seeni nomenclature ak seeni texte. En tout cas, lu ci mënti am, arrangé wul Afrique. Entreprise yi ak lu ci mënti am, ni bindee seen contrat yi ak ñi ni tëggee seen contrat yi, jafe na lool pour que pays africains yi wala pays bi génnee pétrole bi génn ci, parce que ni ñu ko jàppee mooy: d'accord, Yàlla may na la pétrole sa suuf, waaw, léegi yaa ngi ak alal bi sa suuf, waaw, mais yow ban xam-xam nga am pour génnee ko, pour defar ko, pour jariñoo ko, pour jaay ko? Nga ne amoo ci benn, daa génn sama suuf rek. Ñun la waa d'accord, man mën naa ñëw ak xam-xam bi, mën naa ñëw ak machine bi, mën naa ñëw ak li koy génnee, mën naa ñëw ak li koy defar ba jaayal la ko. Mais bu boobaa 10 yuñ jaay, man damay jël juróom-benn yi wala juróom-ñaar yi, yow ma bàyyi la ak ñaari wala ñett yi. Léegi soo bañee, gisoo kenn ku la ko defal, te nga ne ah, loolu de lu mu bon bon war naa mën a am lu ma servir, nga ni garaawul, naa leen ko jox rek. Léegi nag ci garaawul naa leen ko jox boobu noonu, ñoom ñu lali seeni contrat ak seeni pexe. Soo nekkul ku nga xamante ni am nga doole pour manufacturer wala pour transformer wala am nga kàddu bu mën a peser sur table bi, mais dañ lay dut. Léegi nag sunu gouvernement yi génn, ñoom amaana am na nu négocier ba pétrole bi génn, mu mën a am lu mu jariñ. Gouvernement bii ñëw gis ni nan ko négocier baaxul, parce que lan laaj pour Sénégal, lan ñuy sédd Sénégal dafa tuuti trop, réew mi waroon na am lu ëpp lii nii. Ñu ni nañ ko renégocier waat, ñu xoolaat après léegi nan la ñuy def. Maintenant ci renégocier daf ci am lu nga xamante ni mënoo ci dara. Am na lu nga xamante ni soit da ngay arrêter contrat bi, ñu bañ a exploiter pétrole bi, mais pour nga ni da nga koy renégocier waat wala ngay def avenant pour signer waat bu bees, am na clause yu nga xamante ni seeni contrat bu xasee ba jàll, tant que yeggunu ca àpp ba nu waxoon ni ñu nag yow ba 2035, tant que yeggunu foofu mënoo changer contrat bi. Te exonération aussi, buñ ko xasee ba signer, mënoo ko récupérer. Man donc bu nee on renégocie, am na lu nu récupérer ci xaalis. Man bëggoon naa xam détail par détail xaalis boobu nan lañ ko récupérer ci pétrole bi, nan lañ renégocier ba nu xamaat ko, ba nu jëlaat ko, parce que bu dee exonération, loolu mënoo ko récupérer waat, xas nañ ko ba signer. Donc xaalis bi fan la jógee? Peut-être ci yeneen contrat yu bees, mooy nga am lu état du Sénégal cédé, ñoom en contrepartie ñu am lu la jox. Donc da ciy baax état bi di communiquer ak population bi weer wu jot, wala 2 weer wala 3 weer wu jot, ñu defal nu bilan ci sunu pétrole bi fu mu toll ci àdduna bi, ñaata lañ jaay, ñaataa dugg, ñin ko séqal ñaata lañ jël, parce que pétrole dafa sensible. Sinon ñu copier le modèle scandinave. Finlande kii Suède, ñoom ñoo yor le meilleur modèle en termes de gestion, de partage du pétrole. Ñoom seen façon bi ñuy gérer seen alal ak seen pétrole, amul benn dëkk ci àdduna bu nga xamante ni yaa ngi gérer noonu seen pétrole. Moo tax seen PIB ak seen IDH dafa kawe, dafa am doole. Ñooñu, ils font partie des pays yi nga xamante ni ñoo yor les plus grands IDH, indice de développement humain yi gën a rëy. Donc ñun dañuy copier ci ñoom, ñu xool comme amuñu doole bu nga xamante ni SAR dooleem dafa néew, jàmbaar la waaye amul doole. Dañ ko war a taxaw jàppale SAR, may ko doole. S'il le faut sax ba ñu jéem ko xool ni ñuy sampaatee tuyau yi, bu fekkee roofaat nañ tuyau yu bees, pipeline yi daw diggante SAR ak port, ñu xool naka lañ koy defaraatee, mayaat ko doole, mu amaat capacité bu bari bu mu mën a lokk pour mën di transformer lu bari lu nga xamante ni jarul muy dem ay Chypre ki Malte pour ñu koy transformer, di ko indiwaat fii, di ñu ko jaayaat, di ñu fay njëgu transport bi, ñu transporter ko fii, ñu transformer ko fii. Donc yooyu yëpp, pour man urgence bi moo doon daw SAR, roof loxo SAR, jàppale SAR, mu société de raffinage africaine bi nekk Mbao.
Société africaine de raffinage bi mooy SAR bi nekk Mbaaw, may ko doole pour que moom mu mën di manufacturer lu bare bare fii nii.
SAR.
Su ko defee, essence beeg gaz yi ñuy jënd ci boutique yeeg carburant yi mën na wàññeeku bu baax ci population bi, ba nit ñi di mën di paas 10 dërëm, 100 francs ci biir dëkk bi. En attendant pétrole bi di gën a ñëw, surtout que détroit de d'Ormuz bi mi ngi am problème. Peut-être ñun suñu pétrole bi mënoon nañu servir dara fii ak Europe, ndax xam naa ni fii ak 2050 du mel nii mu meloon de. Ndax dollar bii nii dañ koy tas, dootul nekkati monnaie référentielle, dootul nekkati xaalis bi ñuy weccee, bi ñuy jëndee or bi, bi ñuy jëndee pétrole. Maintenant njënd mi ak njaay mi day changer. Valeur du pétrole bi, bu ko fi yeneen énergie à combustible yi am combustible lente bu ko fi fekkee, comme ñoom hélium su ma juumul, pétrole doole gi mu amoon dootu ko amaat. Donc fii ak 2020, fii ak 2050, c'est dans 25 ans, yaakaar gi nga amoon ci pétrole du yaakaar googu, du doole gi mu la joxoon la lay continuer di jox. Donc jot na ñu renégocier waat ko, ñu xoolaat yeneen industrie yii ñëw pour exploiter le pétrole, comme ay ñoom BP ki ñoom Cosmos. Bu fekkee am na keneen ku mën a ñëw indi moyen, ñu dem ak moom.
Pour terminer, de l'autre côté, l'opposition a servi une réplique, ah, mu mel ni ku mel ni Thierno Alassane, waa APR, rawatina waa Gëm sa bopp, jàpp nañ ni renégociation amul ci Teranga Yaakaar. Waaw.
Waaw, bon. moom la
Ñu ci bëri ci ñoom sax ñu désavoué Ousmane Sonko par rapport ak information yi mu indi concernant contrat yooyu.
Waaw, moom laa wax, ma ni am na ci ay contrat yi nga xamante ni bu ñu ko xasee ba bind, am na ci ay clause yu nga xamante ni mënatoo ko delloo, mënatoo ñëwaat di ko renégocier. Ay avenant ngay def, te boobaa dina am lu mu dugal, mais di nga am loo dugal yow, mais di nga am loo yóotu. Mais pour nga ñëw xottiwaat contrat bi, bindaat ko à zéro, ni ko léegi Sénégal na jël 25 wala 35%, yéen ngeen jël 65% yi. Bu dee loolu ci exonération yi nga koy yaakaar, mooy ni nga leen di yombalee, li nga leen di fayloo. Mooy ñëwal nga installé, ñëwal nga liggéey sama dëkk, léegi fayal impôt tant, fayal weer bu jot 400 millions wala fayal weer bu jot 1 milliard, nga ñëw installé sama dëkk, nga liggéey. Exonération boobu noonu, am na ci nga xamante ni mënoo ko récupérer, am na nga xam doo ko jël.
C'est important.
Waaw.
Di leen nuyuwaat yéen ñu ñuy suivre sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Defe naa nag dañuy bëgg a enchaîner ak géopolitique bi, njëkkanteeg waxtu wi balaa sa team bi di ma mere. Maa ngi leen di nuyuwaat. Gora Fall, defe naa ku la sopp la, di la suivre, di la bàyyi xel.
Maa ngi koy nuyu di ko ziar lu bari.
ak sa waa team Ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi lay bàyyi xel à travers le monde. Arona nag, macha Allah, ci soppe yi gars yi moom lu ne laa ci daj. Arona, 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 Arona. Waaye yal na Yàlla xeb dolli Lafal la cat.
Amiin. Amiin, Yàlla Yàlla fay.
Alors Arona, dañuy dugg ci tolluwaay àddina. Waaw Arona, Trump léegi day woote wallu.
Trump est en train
Àddina moom, Arona, nangu rek, man xam naa ne Trump sa waay la.
Trump est en train Trump est en
Trumpiste nga. Waaye.